Yàlla nee na bàyyi naa leen ngeen tëral seen programme, wut seeni waxtu, wut seeni rendez-vous. Mu ni waaye loolu principe la ci yéen. Bu ma daanu see ak sama réalité, lu ngeen tëraloon dina fa jóge, li ma tëral rekk mooy dox. Ñu ngi ñëw ci tudd, ngeen leeral ko. Amuma droit, li may jur jur maam Xujja, amuma droit tudd seen doom te du dangeen ma jox ndigal. Waaye it bu ma leen joxul woon ndigal, du ngeen teg loxo sama doom. Waaye gis nga Yàlla ni muy doxale. Nu egsi Lamin ci xërteem ci Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu jox ma ñeenti montre ni ma addiyee Seydil Hadji Malick ak ñaari parfum. Kon bala maa wax ci tudd bi, ma wax ci loolu, ndax ki jur doomam terale la nga di ko tudd ba pare, mu joxaat la beneen teraanga. Boo tuddee te delloo woo ko teraanga, dangay baadoo la. Te ku ñu teral nga delloo teraanga. Waaye Lamine, li ma lay bégale ci sa addiye ji mooy jàngal la ni la montre yi nga ma jox turu Yàlla la. Léegi nun ñëpp nañ jàng, ku ci yor montre, xoolal ñaari chiffres yi jàkkaarloo yépp. Ñaari chiffres yu jàkkaarloo, boo ko boolee 12 la lay jox. Tubaab li koy liggéey xamuñu lool. Te 12 ci la Yàlla bind li mu bind yépp. Mouhamad Lamine, ndax dama bëgg su ëllëgee su ngeen dee wax, yéen communicateur traditionnel yi, ngeen xam ni da ngeen a am ay parrain ñu cher ngeen. Su ngeen xamee seen bopp, heureusement que xam ngeen seen bopp. Xool nga ñaari chiffres yi, 11 bi lu mu jàkkaarlool? 1 bi la jàkkaar. Yor ngeen montre, xool leen ko, nekkul 12? 10 bi lu mu jàkkaarlool? Mu nekk 12. 9 bi lu mu jàkkaarlool? Mu nekk lan? 8 bi lu mu jàkkaarlool? 7 bi lu mu jàkkaarlool? Mu nekk 12. Gis nga, boo boolee chiffres yooyu yépp, additionné ko, nga jël 12 bi départ fi, jël 1 teg ko ci, jël 2 teg ko ci, seet leen ko rek, soo ko additionné lépp mu ngi lay jox 78. Lamine, soo boolee chiffres yi ci montre bi yépp, additionné ko, mu ngi lay jox 78. 78 moo tolloog ismulay xakimu bi Yàlla di doxale àddina bi. Ahkamta sayra alxalqi lil hadafi allazi ajazat bi darki tawiyihi lxukkaamu, fa gadat qulubu alaashiqina jamiuha garadan taduqu ka annaha angaamu. Seydi Ahmad Tijani mooy sama sëriñ. Gis nga Lamine, soo jëlee sa loxo taf ko ci sa xol, sa battement wu kër yi mu ngi tolloo ak tic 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 gi montre bi di def. Yow loolu ngay déglu. Waaye nitu Yàlla yi Tic tic googu day mel ni musicien bi dàq musique muy accordé violon, ni muy neexe ci sa xol. Nitu Yàlla yi noonu la tic tic yooyu di neexe ci seen xol, parce que duñu xool montre bi. 12 bi mooy haahut, mooy nature essentielle suñu Boroom. Laahut moo ci topp, mooy essence divine bi. Jabaruut moo ci topp, di le monde des archétypes. Malakut moo ci topp, di le monde des formes. Yàlla ut juróom-ñaari province, muy juróom-ñaari asamaan yi, mu taf ko ci malakut, muy 11. Mu ñëw ci bu mujj bi, muy le monde des ombres, di naasuut, di qul huwa Allahu ahad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sa cadeau bi, loolu laa la ci delloo teraanga. Léegi nag, comme sunna nu fi dajale woon, ñu def sunna bi ci seen ndigal. Macha Allah. Xanaa buñ ñu deeyee tur wi, ñu def sunna bi. Man nag dama am déformation jàngalekat. Ñun dañu tàmm bu ñuy tudd jigéen uuf di tudd, ñu ni mooy njëkkeem, waaye Yonent bi salaa sallam mos la tudd te du moo ko uuf. Xew ma nag nu ñuy def ak aada ji.